Macky Sall, parce que Macky Sall daf mel ne moom.
Kooku la ñu war a jël, mooy sàcc bu mag bi. Kooku la ñu war a jëli, Macky Sall.
Ma nga fee di waajal défense am, di attaquer.
Macky Sall.
Fu Diomaye teg tànkam mu.
Macky Sall amal élégance. Macky Sall amal looy rus, am looy jomb. Yàlla def na la, jox na la ndombal tànk bu ne. Nekk nga fi DG Petrosen, nekk fi ministre des Mines, nekk fi intérieur, nekk fi président assemblée, nekk fi premier ministre. Yàlla def la président de la République, nga wàcc, keneen ñëw. Amal looy jomb, am tuuti élégance. Fu sa président war a dem, nga jiitu ko fa, jël ay influenceur wala ci benn forum bu yamamaay, nga dem toog fa, dajale say photo, poster pour te faire voir. Macky Sall, amal looy bañ, mënatoo doon lu la Yàlla deful woon. Am na loo xamante ni bokkul sax ci bëgg sa réew. Sa président de la République, yow boo ko jéemul sax dooleel, waroo ko jéem a galgal. Te xam nga li président waxoon ne la muy def yëpp xam nañu ko. Yow li nga fi def yëpp, rey fi ay nit, sàcc fi ay nit, tëj fi ay, sàcc fi ay milliards, tëj fi ay doomu aadama, nga wàcc, président am élégance su jël avion présidentiel jox la. Bu ko neexoon, am na ñoo xam ne bu doon ñoom, avion bi du jóg. Lan lay daw? Président de la République, defoo sa fanaanoo sa réew, wàcc nga tey jël avion daw.
Pourquoi ñu war ko arrêter pour yow?
Lu muy daw? La question mooy lan lay daw? Lan moo tax mu def passation de service presque? Lan moo tax mu def passation de service, automatiquement mu jël avion dem yoon?
Tollu fee di dóor ay bombam.
Lan moo tax?
Mais Daa am lu ma sentir mooy ku tey nga, macha Allah.
C'est ça la vraie question en fait.